Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugal vidéo nga mën di jot notification yi.
Lillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala subdatil akwaan wa ka'batil arwaaxi wal abdaan, sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu ka'batul asbaax, wa ala alihi wa saxaabatihi zawil islaax wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin tuxsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi di wéttalikoo xadiisu sabaax, maa ngi leen di nuyu ci seeni tur, ci seeni sant, ci seeni jëmm. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ko jagleel suñu mbokk ya nekk ca Jakarta ya, ndeysaan, yeewu raxas seeni vélo yi, taal rajo télévision bu Walfadjri di déglu xadiisu sabaax, boole kook di wuti client. Moo xam mbokk ya nekk Tuuba la, wala suñu mbokk ya nekk Kawlax, ña nekk Kaffrine, ña nekk Kaarang, ña nekk Passy, ak mbooleem yu mbokk yi nekk ci région yi ak département yi ak communes yi. Ñooñu ñëpp yore seeni Jakarta, maa ngi ñaan ci baax ak Yàlla, yal na Yàlla soppi leen seen welo yooya ay oto, te jox leen xiwu oto ya, te musal leen ci xayu oto yi. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def. Suñu mbokk ya nekk ca tool ya, war a préparer, tabaarakallaahu, lépp luy tax tool baax rek, ñooña tabaarakallaahu ñu ngi leen di nuyu, ak suñ mbokk yi fanaan di garde, moo xam ay magasin lañ doon garde, moo xam seen moroomi nit lañ doon garde. Yal na Yàlla may leen teraanga joo xam ne ñoom ñooña doon garde dañu mujj sax di leen garde. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def ci barkeeb aaya ji nekk suñu boppu darsu, muy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Muy 40, maanaam 64eeli wooteeg ñeent ci téeréeb Yàlla bu màgg bi nekk ca suratul Ahzaab. Moom laa fas yéene ànd ceeg yow tey. Xam nga yonantu bu tedd bu sell bi, suñu borom moo ko màggal màggal gu day ni defal ko loo xam ne mosu koo defal kenn te du ko defal kenn. Jàllar bi ku tamit deflul ko loo xam ne ci ay mbindeefam pour ñu defal ko yonantu bi, mosta sant benn mbindeef maanaam ñi defal ko ko. Kon defal na ko, deflul na ko. Lim ko defal moom rekk la ko mos a defal. Lim ko deflul moom rekk la ko mos a deflul. Lum ko defal mooy Yàllaam lëmu sax dàkk ci waxtu wu ne, ci bis bu ne, ci weer wu ne, ci xat mu ne, ci seconde bu ne, di julli ci yonantu bi. Moo xam na muy jullee ca moom. Cheikh na Tidiane ne suñu yoon nekku ca na muy jullee ca moom, jéemuñ koo xam. Ña fa nekk ne julleeg Yàlla gaa yërmande laak, mu ne loolu lépp njuumte la. Julleeg Yàlla ci yonantu bi daal xamuñ ko, jéemuñ koo xam, Yàlla ak yonantu rekk la. Kon Yàllaam lëmm def na ci yonantu bi def ak julli ci moom.
Loolu amul benn mbindeef mu ko am. Du Aadama, du Siisa, du yonentu Yàlla Noox, du Seyduna Ibrahim, du Seyduna Muusa, du Seyduna Isa. Ñaareel ba mu deflul ca moom, deflu ga mooy sant malaakaam yépp ñi sax dàkk di julli ci yonentu bi ci bis bu ne, ci waxtu wu ne, ci minute bu ne, ci seconde bu ne, ci weer wu ne, ci at mu ne. Muy tekki ne waa malaul a'la ña ngay sax dàkk di julli ci yonentu bi. Ñetteelu deflu ga nag, mu sant mbooleem ñi ko gëm, jënd carte de membre l'islam, gërëm ne Yàlla mooy seen borom, yonentu Yàlla Muhammad mooy seen ab yonentu, Alquran mooy seen ab téere, Kaabatal musarrafa mooy seen xibla. Mu ne leen loolu su fekkee dëgg la, na ngeen julli ci yonentu bi. Waaye du ma wax ne yu sallu na de, waaye sallu laa wax. Kon julleeg Yàlla gi mu daari'u la, julleeg malaaka yi mu daari'u la, waaye julleeg mbindeef yi, doomu aadama yi moom lamar la indi na sallu alayhi, door a wax ne wa sallimu tasliman. Waxut sallu alayhi salaatan, waaye fii nag mu ne wa sallimu tasliman, utal ko masdar, te salaatu gi xamul masdar. Yooyu yëpp dinaa la ko farañ fànceel ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna, inna Allaha yusalli wa malaikatahu yusalluuna, ñoom ñëpp ala nabi, waxut ala Muhammadin. Yooyu yëpp boo ma toppee, tabaarakallaahu, ci xadiisu sabaax bii rek ma leeralal la ko. Kon daal bala maa yegg ca leeral ga, dama laa bëgg a xamal ne Yàlla daal lim def ci yonantu bi, ci yonantu bi rekk la ko mos a def ci mbindeefam yépp nag, te mooy julli ci moom. Lim def lu ci yonantu bi, sant malaaka yi ak way gëm ñi ci nit ñi ak jinne yi, mala yeeg yent yent yi, ñi julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon defal na ko, jàllal bi ku deflul ko. Foofa la yéene mën a xem ci sa njaboot. Sa njaboot boo demee ba yéene xegg ci moom, loo xam ñaanal nga ko ko, tegtal boo xam jox nga ko ko. Nga ne waaye sama yéene ba tey doyut. Koo jàpp ne borom tegtal la, borom ak ñaan la, nga làmb sa poos ñaanlul ko ci sama njaboot gi. Foofu la Yàlla yegg ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Def na ci moom te defam doy na sëkk. Mu jàllar bi ko deflu ci moom, ci malaaka yi ne nañ julli ci moom, sant tamit jullit ñi, way gëm ñi, ne nañ julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag, julli ga dafa ko njëkk a indi jumlatul ismiya la Yàlla ñu ubbee aaya ji, muy inna Allaha. Inna Allaha mu indi xarfu tawkiit, xarfu tawkiit muy inna, muy tekki hittewoo gi Yàlla hittewoo yonantu bi tabaarakallaahu, ba tax mu indi tawkiit. Yemul ca, mu indi jumlatul ismiya ca njëlbeenu jumla ji. Ba mu demee ca ajju suba, mu indi jumlatul mudaari'i ci yusalluuna. Jumlatul ismiya day tegtale tabaarakallaahu ak sax, waaye jumlatu fi'liya gii ci mudaari'u mi dafay tegtale tajaddud ak beese. Ci ngay déggee ne julleeg Yàlla ci yonantu bi jamono ju nekk la, waxtu wu nekk la, bis bu nekk la, minute bu nekk la, seconde bu nekk la. Malaaka yi tamit noona. Looloo tax sama borom subhanahu wa taala mu màgg mi andee julli ga noona ci yonantu bi. Waaye gis nga dama man ne inna Allaha wa malaikatahu, wax naa la ko, sadru jumla bi inna la indi, muy tekki ihtimaaman bihi. Mu jàll bi ko indi jumlatul ismiya, maanaam wa ji abil jumlatil ismiyati li ifaadati dawaami, ngir ak jëriñ dappetoo ga, wane ne sama julli man Yàlla ak malaaka yi lu dappetu la.
Ba mu demee ndax wa kaanatil jumla ismiya fi sadriha, muy inna laaha, waaye mu jël fi'liya fi ajziha, jumlatul fi'liya fi ajziha mooy yusalluuna. Yusalluuna googu nag lil isharati ala anna hadha sanaa min Allahi wa tamjidi ad-daa'im yatajaddadu waqtan fa waqtan. Wane ne moom Yàlla julleem gile dafay beese rek waxtu par waxtu, beese goo xam ne dafa tënku ala dawaami ci dappetu. Ndax kat ulamaawu balaaxa dañuy wax ne li anna jumlatal fi'liyata tufiidu tajaddud wal xuduus. Kon nag fa salaatu daaimatun mustamiratun ila ma sha Allah. Ila ma sha Allah de, Yàlla xam loolu fa mu xem. Su ko defee tamit nag mu jàllar bi ko ne yusalluuna waxut ala Muhammadin, mais ala nabi. Lu ko waral, Yàlla fonk yonent bi ba toujours bu koy tudd rek dafay jaar ca garaat ba, muy nubuwatu goog risaalatu ga, yaa ayyuha rasulu baligh, yaa ayyuha nabiyu ida talaqtumu nisaa. Waaye yeneen yonent yi moom, Yusufu a'rid an hadha, yaa Ibrahimu a'rid, yaa Muusa inni stafaytuka ala naasi bi risalati, yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi, wa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka al janna. Waaye yaa Muhammad moom doo ko gis mukk, tudd na Muhammad nag ñeenti yoon ci Alquran. Wa ma Muhammadun illa rasulun, Muhammadu rasulullahi walladina maahu, nuzila ala Muhammadin. Demeet yooye ngay fekk ndeysaan baatu Muhammad mu ñëw, waaye ñaareel fu Muhammad ñëwee rek garaat baa ngi ca kanam. Wa ma Muhammadun, ñu ne lan la, mu ne illa rasulun. Muhammadu, ñu ne lan la, mu ne rasulullah walladina maahu ashiddaau alal kufaar. Demeet fon Yàlla fonk yonantu ba jaarul ci turam wi ne yusalluuna ala Muhammadin, déedéet, yusalluuna ala nabi. Nabi nag ñaareel buñ koy bind rek du xam cekkantal, mooy du xam hamsa googu noonu. Arab yépp ñu dul Qurayshi dañu daan wax ne Musaylimatul Kazaab ab yonantu la, waaye yonantoom googu dafa xamoon cekkantal. Loolu lañ daan wax. Qurayshi rek ñoo ko daan bind te doo xam cekkantal gi. Su ko defee nag, ñi namm ci ne bu amee cekkantal gi muy nëbbi u ak nëbbi yu mu ñàkk koo xam xemuñu dëgëre. Nëbbi yu ji moo ëpp doole 100 000 yoon nëbbi u ji. Moo tax Yàlla ba mu koy tudd tabaarakallaahu ala nabi yi, waaye waxut ala nabi i. Kon daraja ju rëy jooju ak màggaay gu rëy googu tabaarakallaahu la Yàlla jagleel suñu yonantu bi. Moo tax yaram yi ñaareel Ibnu Abbas ay wax, mu ne buñ daan bind Musaylimatul Kazaab, da ngay dégg ñu ne maanaam te nëbb a Musaylimatul Kazaab lañ daan wax bil hamzi, indi hamsa gi. Waaye nag gayra annahum tarakul hamsa, bàyyi naan hamsa ga fi nabiyi kama tarakuhu fi zuriyati wal bariyati. Ni hamsa, ni bariya ak zuriya ñàkkee hamsa, noonu la ñuy ñàkkalee hamsa nabiyu. Loolu mooy li xewan illa ahla Makka, loolu ñoom rek. Ñoom nag ñoom dañ doon hamsaal yile xaraf, mooy zuriyatu, bariyatu ak nabiyu foofu rek, waaye ñu dul ñoom doo ko fekk ñu ko daan def. Su ko defee nag ñoom dañoo jàpp ne ak hamsa ci nabiyu luxa la goo xam ne gu suufee la, ndax istiqaaquhu min nabaa wa anbaa foofa la xaree. Su boobaa nag jamo ga day nekk ambiaa, ambiaa lay doon. Su ko defee nag wala ñaari jamo la am, jamo taksir, an ambiaa ak nabaa mooy nekk jamo ja. Moom nga dégg tabaarakallaahu shaacir ba di Ibnul Mardaas mu ne: yaa xaatiman nubaa innaka mursalun bil xayri kullu huda sabili hudaaka, innal ilaha asna alayka mahabbatan fi xalqihi wa Muhammadan asmaaka.
Ibnu Murdaas ma waxoon wax ju rëy jooju. Kon loolu tax ba mu ñëwee mu ne ala nabi, waaye waxut ala nabi. Ba mu ne ala nabi, door a wax ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi, yéen nag julli leen ci yonantu bi, wa sallimu tasliman, waaye waxut sallu salaatan alayhi. Waaye ba mu ne nag wa sallimu, foofu tamit amul wa sallimu alayhi tasliman, mais dafa am ne wa sallimu tasliman. Kon taslim gi am na masdar, mais salaatu gi maanaam amul masdar. Su ko defee kon nag moo tax salaatu gi ñun ñim ko sant sax mënuñ ko, dañ koo far rek delloowaat Yàlla. Ñun la Yàlla ne sallu alayhi, ñun ñu ne allahumma salli, ndax dañ ne ko yow Yàlla, ki ñu digal nañ julli ci moom, ñun darajaam ak martabaam ak mayam ni mu toll dañ koo xamut bay mën a julli ci moom. Kon nag yow mii la ñuy sant delloowaat la ko dëgg dëgg. Sàkku ci yow sax mënuñ laa sant, may dañuy sàkku ci yow rek nga julliñ ci yonent bi, ndax yow yaay ki xam darajaam, yaay ki xam martabaam. Lu ko waral yonent bi mooy bàyyi rooxu yi, comme ni suñ bàyyi nekkee bàyyi jëmm yi. Bàyyi roox nag moo gën a foor bàyyi jëmmu, ndax bàyyi jëmmu li gën a teewoo ca kam jur rek na jëmmu ja xéwén ci lekk, ci naan, ci solu, ci faju. Waaye bàyyi roox lii xitteem mooy luy bijjal jëmm jooja noflaayal ëllëg, delloo ko rooxu ga ca cosaanam lim sosooxoon ci ak sell. Moo tax yonantu bi nekk gi mu nekk suñ bàyyi roox, te bàyyi roox moo gën a foor bàyyi jëmmu, moo tax mu ëpp droit ci ñun suñ bàyyi. Annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim, moo ëpp droit sax ci ñun, waxuma la suñuy bàyyi, ci ñun ak suñuy yaay. Yonantu mu foor moomu, loo ko jàppee fekk moom mat na ko. Boo ko jàppee bàyyi, da nga fekk muy gën ji bàyyi. Nga jàppee ko nijaay, muy gën ji nijaay. Nga jàppee ko jëkkër, yow jigéen gi, muy gën ji jëkkër. Nga jàppee ko kilifa, muy gën ji kilifa. Moom daal, bët boo ko xoolee fekk na fees na ko ba ëppal ko. Moo tax Yàlla sant ñëpp ñu koy xool ne lu mu leen indil jàpp leen ko. Su ngeen ko jàppee rek muy seen njariñ. Wa ma aataakum rasulu fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu. Yonentu mooma lim mat lépp a tax Yàlla ne ku ko topp man nga topp. Man yuti rasula faqad ataa Allah. Nabi mooma lim mat lépp a tax Yàlla ne su ngeen bëggee ma bëgg leen, topp leen yonentu bi. Yonentu bi ne su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, topp leen ma. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Yëpp ay xaq la, ay xuquuq la yoo xam ne yonentu bi am na ko ci ñun. Fooraayam gaa tax Yàlla ne bu leen yëkkati seen kàddu mukk ci kaw kàddoom, bu ngeen ko defee rek seen jëf yu baax yi sippeeku, ngeen torox. Yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Xujuraat aaya 2. Foor gi yonent bi foor a tax Yàlla ne bu ngeen koy woo, bu leen ko sàllaw luy jaar ca turam wa, de leen ko màggal ne yaa rasulallah, yaa nabiyallah, yaa xayra xalqillah. Waaye bu leen fa nekk naan ko yaa Muhammad, yaa Ahmad. Moo tax mu ne laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aai ba'dikum ba'dan. Suratu Nuur aaya 63 nga koy fekk. Yàlla ne bu leen wuuteeg yonent bi, bu ngeen koy wuutee musiba dal seen kaw. Fal yaxdari allatina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Nuur la 63 ba tey nga koy fekk. Yàlla ne yow yonent bi, wax leen ne nañ la soppal sa waa kër. Gindi gi nga leen di gindi, boo xamoon payoor, payoor ga mooy rek nañ la soppal sa waa kër. Moo tax mu ne qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. Suratu Shura nga koy fekk aaya 23. Su ko defee kon yonentu baa ngoog, Yàlla wan ñu ne yonentu bi dafa am nu ngeen ko war a jàppee. Bu nekkee ci wéetaay, waay waay bu leen ko lor, bàyyi ko. Waaye bu nekkee ci mbooloo, na ngeen ko wekk, na ngeen ko xormaal, na ngeen ko fonk. Bu ngeen ko fonkul, da ngeen di torox. Waa malawul a'laa ña ngi koy fonk, te muy malaaka yi di julli ci moom. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci Ci suuf, na ngeen ko fonk te xormaal ko. Moo tax kon malawul a'la comme ñoo ko fonk, yéen malawul adnaa nag bu leen ci kenn raw. Moo tax mu ne yaa ayyuhal sallu alayhi, ndax inna Allaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ja moo tax moo ko waral. Su ko defee nag, yonentu baa ngoog sallallahu alayhi wa sallama, ca fooraay ga ak ca màggaay ga, màggam ga bokk na ca li Abi Hurayra wax, mu ne yonentoo mag ku dul Yàlla. Laaj nañ ko ne ko kat kañ nga xam nubuwatu? Mu ne booba Aadama mii mi ngi ci diggante rooxu ak jëmmu. Qaalu ya rasulallah, mata wajabat laka nubuwatu? Qaala wa aadamu bayna ruuxi wal jasad. Buxaari yu moo indi hadis boobu, imaamu Ahmad ak ñeneen ñu dul ñoom ñaar. Yonentu mu foor mu màgg mi, Yàlla ko terale jox ko Kawsar, ab dex la ci dex aljana yi, moo gën a weex meew, moo gën a neex lem, xet ga moo gën a bonni xet ak misk. Kaasam ya mooy tolloog biddiwi asamaan yi, ku ca naan dootoo marati, Yàlla nañ ca naan. Yàlla joxagut ko ko, waaye jox na ko ko, ndax Yàlla lum dële ak lum joxe ñoo xem kepp. Moo tax wut ko ne ko inna nu'tikal kawsar, waaye dafa ne inna a'taynaakal kawsar, jox nañ la ko de, ndax lum dële ak lum def ba pare ñoo xem kepp. Moom yonent bi màggam hegg na ci moom kenn kese ci mbindeefi Yàlla yi la Yàlla gëñ ca dundam ba, ndax dundam ba dara pertut ca. La amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuna. Suratu Hijri aaya 72 nga koy fekk. Moo doo fekk menn mbindeef mu Yàlla gëñ ca dundam ba. Yonentu mu màgg mi la Yàlla dajale xam-xamu way njëkk way mujj yépp jox ko ko. Wa allamaka ma lam takun taalamu wa kaana fadlullahi alayka azima. Yonentu mu màgg mu tedd mii la Yàlla jox alquran, mu taxaw taxawaayu ruux, tuddee na ko ruux. Ruuxu ku ko ñàkk dund, ku ko ñàkk dee. Alquran jëmm jum nekkut borom dee na. Moo tax mu ne wa zalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri mal kitaab wala iman walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Waaye tamit yonentu mu màgg mu tedd mii dëgg-dëgg la Yàlla yëkkati tabaarakallaahu kitaab jox ko ko muy yërmande, ne wa maa kunta tarju an yulqaa ilayka alkitaabu illa rahmatan min rabbika. Yonentu mu màgg mi la Yàlla taxaw ne ko wa kaana fadlullahi alayka azima, bokk na ci teral gi ko Yàlla teral. Malaaka yépp, mbindeefi Yàlla yépp ci yonentu yi, ca Aadama ba Seydunaa Iisaa, jàpp nañ ci moom kóllëre, topp ko, dimbale ko, wekk ko. Ba tax na mooy yonentu yonentu yi, moom la Alquran wa axada llaahu mithaaqa nabiyina lama aataynaakum min kitaabin wa xikmatin summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wa la tansurannahu. Qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri? Qaalu aqrarna. Qaala fashhadu wa ana maakum min ash-shahidina. Ala Imran ngay fekk ko ci aaya 81. Ali ibnu Abi Talib dafa daan wax ne moom ak Abbas ak Ibnu Abbas dañ daan wax ne maa ba'asa Llaahu nabiyyan min al anbiyaa illa axada alayhi al mithaq. Ne ko amul benn yonent bu Yàlla yónni lu dul ba jàpp na ak moom kóllëre. Ne ko boo dajee woon ak sama waa ji nooy def, ndax danga ko gëm, danga ko topp? Mu ne waaw, ñu door koo siñal. Teraanga ak Yàlla xegg na ci yonent bi. Bu ëllëgee yawmal qiyaam, bu mbir ma tàngee, moom la Yàlla jagleel safaatul kubra. Mu ne ma ngay rukko, ma ngay sujjóot. Sama borom ne ko irfa Muhammadu, ay li fa nekk irfa yaa Muhammadu wa qul yusma wasal tu'ta wasfa tusfa. Xadis la boobu Buxaari yu indi na ko ci buntub tawxiid, ci buntub 7000, safxa 7410 fa nga koy fekk. Muslim indi na ko ci buntab imaan, ci buntab 100, ci safxa 193 ci nga koy fekk. Kon moom kenn moo jagoo lile màgg gi Yàlla ràngal ko ak fooraay gile. Moo tax Yàlla digal ñu ne nañ julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba mu xamee ne moom ma ngay julli moom ak malaakaam ya ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Baatab salaatu nag baat bu sakkan la ci luxa, dana tekki ñaan, dana tekki jéggalu, dana tekki maanaam yërmande. Yaa ngi dégg Yàlla ne wa salli alayhim inna salaataka sakanun lahum, sakanun lahum.
Foofu ñaan la fi tekki ak moo tax mu ne ko ñaanal leen jéggal ak yërmande, ndax sax ñaan jéggal ak yërmande dafa leen di jëriñ. Waaye tamit gis nga ko, yonentu wax na ko, dana ñëw ti tekki ko. Mu ne: "Allahumma salli ala ali Abi Awfa", axrajahu Muslim. Mooy yow Yàlla, Yàlla nga yërëm, Yàlla nga jéggal ñooñu Abi Awfa. Kon tekki ne salaatu dana tekki du'a, salaatu dana tekki istigfaar, salaatu dana tekki tamit rahmatu. Waaye salaatoog Yàlla gile nag xamuñ lan la de. Salaatoog malaaka yi ñu ne Seexu Tijaan, gaa yi dañoo wax ne mooy ak ñaanal ak Yàlla ci njëggal ak yërmande ci xeetam wi la. Mu ne déedéet, julleeg malaaka yi ak julleeg doomu aadama yi ak jinne yépp a yem. Ku mu ci ñaari julli yi la ibaadatul la, jaamu Yàlla la. Waaye julleeg Yàlla ga nag moom xamuñ lan la. Julli nag tabaarakallaahu ci yonantu baa ngoog ak njariñ ya. Dara taxut nag Yàlla kay bu xasee julli ci yonantu bi, waaye jullee Yàlla kay kon lu ñu ko Yàllay santati. Waay waay, dafa bëgg rek ñi xam payoor, moo tax mu sant ñu ko. Waaye jullee Yàlla kay doy na sëkk, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna kay, loolu doy na. Waaye bu ñu ko santee dafa ñoo bëgg a payooral. Moo tax yonantu bi ne, ya ay Jibril ñëwal na ma ne sa borom nee na: "Man salla alayya salaatan wahidatan sallallahu alayhi ashran." Boobu hadis boobu Nasaayi moo ko génne, dañoo bëgg a payooral. Waaye bu ñu xéene wutoon payoor, du fi nekk di ñu sant ñu julli si yonantu bi de, ndax suñ julli si yonantu bi yokku dara yonantu bi, buñ ko ñàkkoon def mënta wàññi dara yonantu bi. Waaye Yàlla bëgg ñu defaroo ci yonantu bi, moo tax mu sant ñu ko. Su ko defee nag, julli gaa ngoog ci yonantu bi. Julli nag ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ay njariñ la. Njariñ gi ci njëkk mooy jaamu Yàlla goo waxati, Yàlla dafa ne ku def ma fay. Julli leen ma fay leen, xoor leen ma fay leen, joxe leen asaka ma fay leen, jàng leen alquran ma fay leen. Waaye yonantu Yàllaa ko fonk ba ne ku def ci yonantu bi ma def ci yow. Yàlla ne kum def ci yow sa bunt yëpp ubbeeku. Kon ku bëgg Yàlla def ci yow, bul sonn, jullil ci yonantu bi rek, mooy defal ci yonantu bi rek. Moo tax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne, sama Jibril ñëwal na ma ne: "Man salla alayka salaatan wahida sallallahu alayhi ashran, wa man salla alayka ashran sallallahu alayhi mi'a, wa man salla alayka mi'a." Am na riwaaya bu ne sallallahu alayhi alf, wa man salla alayhi alf saaxamat katifuhu katifi yawmal qiyaama. Ku julli ci man 1000 yoon daal, sama mbagg ak sa mbagg dañ buux buuxloo buntu aljana. Xaw ma yaa may njëkk a dugg, xaw ma maa lay njëkk a dugg. Ma ne ko boo xeboo njëkk ñoo dugg, nañ dugg rek. Kon jaamu Yàlla gu nit defati, Yàlla day fay. Waaye nag ku def ci yonantu bi rek, Yàlla def ci yow. Kooku mooy al faidatul ula. Faidatu thaniya mooy Yàlla bindal la ay yiw yu kenn xamut nim toll, effacer la say ñaaw téef, yëkkatil la tabaarakallaahu say daraja. Kooku tamit yonantoo ko waxal boppam sallallahu alayhi wa sallama. Mu ne yonantu bi ne sallallahu alayhi wa sallama, aji dikkal dikkal na ma, ba mu ñëwalee mu ne ma: "Man salla alayka min ummatika salaatan katabalaahu lahu ashra xasanatin wa maha anhu ashra sayyiatin wa rafaa lahu ashra darajatin wa radda alayhi mithlaha." Xadis la bopp imaam Ahmad, imaamu Nasaayi ñoo génnee xadis boobu. Kon ku bëgg Yàlla faral la say bàkkaar, yëkkati say daraja, fulal la say yiw, buntu ba ca gën a gaaw mooy julli ci yonantu bi. Kooku bokk na ci mooy ñaareelu njariñ ba. Ñetteelu njariñ ba, ku taqoog njàqare bëgg a teqalikoog moom, njàqare gu la mën a dal ci sa njaboot, ci sa bopp, ci sa alal, ci sa yëngatu, soo bëggee teqalikoog njàqare ga, bul sonn, bari loo julli ci yonantu bi rek. Julli goo jël baax na. Moo waral tabaarakallaahu ba saxaabi yu ba ñëwee ne ko: "Waaw, man de dama bëggoon a jël sama dund gi yépp xaaj ko ñetti xaaj, jël genn wàll ga di ko julli ci yow." Nabi ne ko: "Ah, bu gënee bari gën a baax de." Mu ne ko: "Kon naa ko xaaj ñaari xaaj, sama dund gi yépp genn wàll ga ma koy julli ci yow." Nabi ne ko: "Bu gënee bari gën a baax."
Mu ne ko dama koy xaaj kon ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp ma julli ko ci yow. Ba mu ko waxee, lu ko yonent bi wax? Dafa ne ko boo ko defee de, yuzhibullaahu hammaka wa yukshifullaahu anka kurabaka. Kon boo ko defee, Yàlla dana la demee sa njàqare yépp, wuññil la mbooleem sa tiitaange yi. Lii la yonent bi waxoon. Tabaarakallaahu, Ubay ibnu Kaab mooy wax, mu ne bu dem mosaana dem, kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam iza zahaba rubu'u layli qaama fa qaala: yaa ayyuha nnaasu uzkuru, yaa ayyuha nnaasu uzkuru allaha, yaa ayyuha, maanaam dakkirullaha, jaa'ati raajifa tatba'uha raadifa, jaa al mawtu bima fiihi, jaa al mawtu bima fiihi. Maanaam bu guddi gi demaan ba boo ko xaaj ñeenti xaaj, ñeenteel ba dem, Yonentu fa daan woon nit ñi ne fàttaliku leen Yàlla, tudd leen ko. Waay waay, wal gu njëkk ga dee am na, taxaw na ba pare, dikk na. Gu ñaareel ga ma ngi cay topp, diggante bi 40 at la. Dee ñëw na ànd ak lim làmboo. Su ko defee Ubay yi ne ko: yow yaa rasulallahi, inni uksiru salaata alayka, fa kam aj'alu laka min salaati? Damaa bëgg a bëri sama julli ci yow, ñaata laa war a julli ci yow? Mu ne ko lu la soob, maa shi'ta, lu la neex rek. Mu ne ko kon naa xaaj sama dund bi ni ma la ko waxee woon, ñeenti xaaj ya jox la benn ba. Mu ne ko bu gënee bëri gën a baax. Mu ne ko kon ñetti xaaj jox la benn ba. Mu ne ko bu gënee bëri gën a baax. Mu ne ko kon genn wàll ga ma xaaj ko ñaari xaaj jox la genn wàll ga. Mu ne ko bu gënee bëri gën a baax. Mu ne ko kon naa ko xaaj ñetti xaaj, jël ñett ñaar ya jox la ko. Mu ne ko boo ko defee, idan tukfa hammaka wa yughfaru laka zanbaka. Hadis la bopp Imaam Ahmad, Tirmisi yu Hakim. Bu ko defee muy hadis boo xam ne bu wér la. Kon ndeke Ubay ibnu Kaab la yonent bi waxoon loola, mooy ki mënoon jàng alquran ba Yàlla wax yonent bi ne ko demal nga jàng alquran, Ubay yi déglu la. Su ko defee nag kon kooku moom la yonent bi waxoon wax ju réy jooju. Kon ndeke li gën a gaaw ci li lu mën a demee njàqare, gën a gaaw ci lu mën a faj xaajo, gën a gaaw ci lu mën a kafaara ay bàkkaar, mooy bëri loo julli ci Sayyiduna Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenteel ba mooy mucc ci mbooleem tiitaangey bis penc ya. Alfaidatu rabia mooy an najaatu min ahwalil qiyaamati. Loolu tamit hadis la te moo tax kon yonentooy wax mu ne: wa raaytu rajulan min ummati yawmal qiyaam, gis naa ci sama xeet wi genn góor ma ngay direeku ca siraat, di raam, di xaju, léeg-léeg rek mu tënku. Julli yam doon julli ci man ñëwal ko, fa jaathu salaatuhu alayya fa aqaamathu ala qadamayhi wa anqazathu. Mu ne yowmal qiyaam danaa gis góor goo xam ne ci sama xeet la bokkoon, ba muy jéggi siraat mënul jàll, ma ngay direeku ànd ak tiitaange lool. Julli yam doon julli ci man a ñëw xettali ko, yëkkati ko ba mën a taxaw. Mu commencé nag di mën a dox pour mën a jéggi siraat. Kon julli ci yonent bi dafay xettali nit ki, musal ko ëllëg ci tiitaangey bis penc ya. Faidatul xaamisatu nag mooy muwaafaqatu salaatillaahi, muwaafaqatu salaatillaahi wa malaayikatihi ala nabi, mooy dëppoo gi nga dëppoog Yàlla, dëppoog malaaka yi ca la ñuy def nga def ko. Wax dëgg-dëgg loolu dal na xel, ku def la Yàllay def, def la malaaka yi def kay, wax dëgg Yàlla wàcc nga. Te ku julli ci yonent bi def nga lu Yàlla def, ku julli ci yonent def nga lu malaaka yi def, ndax inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi tax. Faidatu saadisa nag mooy Yàlla, maanaam zikru ismil musalli inda rasul, maanaam tudd turu kay julli ci yonent ba, ñu tudd ko fa yonent ba. Loolu hadis la di yonent wax ne xamul kenn ci yéen kuy julli ci man lu dul ba maanaam malaaka dana ma jotal julli ga, jotalal ma ki julli ci man fa mu dëkk ak famille baak lépp. Moo tax mu ne inna min afdali ayaamikum yawmal jumua, fiihi xuliqa aadamu wa fiihi qubida wa fiihi nafxatu wa fiihi saaqatu, fa akthiru alayya min assalaati fiihi, fa inna salaatakum maarudatun alayya. Yonent bi nee na bis yëpp bisu àjjuma gën ci yéen, moo gën ci bis yi, mooy sangi bis yi. Ci lañ bind Aadama, ci lañ ngërëb rooxom nga, ci la ñuy wal bufta ba, ci la ñuy dekki. Bari leen seen ak julli ci man, ku julli ci man bis booba, sag julli dañ koy gaaral ci man. Wax ma ki julli ci man mooy kan.
Ban dëkk la dëkk, ban famille la nekk. Kon nag bari leen lu ngeen di julli ci yonent bi bis yëpp, rawatina bisab àjjuma. Rawatina àjjuma moom dafa nekk bis bu sakkan. Ngoon ak alxames rek, bu jant bay so rek, àjjuma commencé na. Ca lay dem, ca lay dem ba ca yoor yoor, ba ca yoor yoor ab samedi ba. Kon moom dafa sakkan de. Nañ cay taxaw bu baax a baax a baax a baax. Faidatu saabiha nag mooy alfawsu bi shafaati rasulillahi, mooy ëllëg nga texe gañe ci rammam yonantu bi. Yonantu bi kat ku bëgg am mu ramm la ëllëg, bis bi nga xamee da nga gis kuy daw mbokkam ngir ragal xaq, yaay di daw doomam, doom di ko daw, baay di daw doomam, jabar di daw jëkkëram. Ba Alquran ne yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Suratu Abasa nga koy fekk aaya 34 ba ca aaya 37. Fii buñ fa yeggee, li la mën a xettali daal mooy bëri rek loo julli ci yonantu bi. Yonantu bee wax ne tabaarakallaahu, man salla alayya xiina yusbihu ashran wa xiina yumsi ashran adrakathu shafaati yawmal qiyaama. Tabaraani yu moo génne hadis boobu. Imaamu Albani yu rafetlu na hadis boobu yëpp ne baax na. Su ko defee kon nag yëpp ay fawaid la yoo xam ne julli ci Sayyiduna Muhammad mën na koo maye. Waaye alfaidatu thamina nag mooy najaatu minal buxli wa suxi, li ñuy tuddee nay ak siis. Ku bëgg Yàlla musal la ci nay ak siis rek day julli ci yonantu bi. Te xam nga wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuuna. Képp koo xam ne bëgg-bëgg ak bakkanam mooy nayam nga ak bëggeem nga ay xàqam ya, Yàlla fegal na ko ko rek ba nekkul lum cay xëccoo ci dara rek. Xéexée, kooka nag dëgg-dëgg mooy ñooña nag, wala ñooña nag mooy ñu texe ña. Te nabi nee na ki nay du kenn mooy koo xam ne dañ maa tudd ci kanamam mu dégg ma te julliwut ci man. Albaxiilu man zukirtu indahu fa lam yusalli, summa lam yusalli alayya. Tirmisi moo génnee xadis boobu, xadis boo xam ne bu wér la. Kon nag téere baa ngoog, njariñ yaa ngoog yoo xam ne kenn mënu koo lim. Njariñal juróom-ñeenteel ba muy alfaidatu taasia mooy ñaan du nangu mukk, mukk, mukk lu dul borom ñaan nga dafa julli ci yonantu bi. Moo tax kon ascenseuru ñaan yi mooy julli ci yonantu bi. Moo tax booy ñaan, bala ngaa ñaan nga julli ci yonantu bi, ñaan sa soxla ba pare julliwaat ci yonantu bi. Sa julleeg njëlbeen nga Yàlla nangu na ko, gu mujj ga nangu na ko. Su boobaa Yàlla dana xeres nga def ñett, mu nangu ñaar ya, di la delloo benn ba. Moo tax jël leen seen soxla yi def ko muy sandwich, ngeen jël julli ci yonantu bi def ko muy mburu ma. Yow si Siise bi may dégg, sa xam-xam màcc ci lekk, boo xaree mburu ma am na ñaari wàll. Ñaari wàll yooya nag la ngay dugal ci diggante mburu ma muy sandwich ba, tabaarakallaahu, defal première wàll ga muy wàll ak ndeyjoor ga muy julli ci yonantu bi, muy njëlbeen ak ñaan ga. Waaye dernière ba mooy fi ngay tëjee muy julli ci yonantu bi. Su ko defee soxla ya nga doon ñaan nag nga def ko muy sandwich ba. Waaye su boobaa boo lekkaalee mburu ma rek, lekkaale yaale nga sandwich ba, mënoo ca dara. Yàlla nag bu nangoo xaalee julli ci yonantu bi rek, ca njëlbeen ga ak mujj rek, dana nangoo xaale sa soxla yi nekk ci diggante ba. Moo tax kon bu kenn di ñaanat ci te julliwoo ci yonantu bi, waaye tamit bu kenn di tëj sa ñaan te julliwoo ci yonantu bi. Su boobaa ala kulli haal bu Yàlla nangoolee day nangoo xaale la nekk ca diggante ba. Kooku mooy alfaidatu taasia. Waaye alfaidatu ashira mooy naylu sharafi raddi min rasulillahi, mooy xam ak nangu tedd nga ak yonantu bi delloo la. Yonantu bi yaa naanaam boo jullee ci moom jaar ci turam day jaar ci sa tur, te ku yonantu bi jaar ci sa tur nga texe. Te loolu hadis la, yonantu ne ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruuxi xatta arudda alayhi salaama. Imaam Ahmad, Abu Daawuda ñoo génnee hadis boobu. Yonantu bi nee na xamul kenn ci yéen kuy julli ci man lu dul ba Yàlla dana delloo sama ruuxu gi, man nekkaat na ma neexee woon, delloo la sa sëlmal, sa nuyoo, sa julli ci man. Xam nga ne kon nag loolu rek doyoon na tax ñëpp di julli ci yonantu bi. Fukkeel baak benn nag mooy dafay waral ak jege ëllëg ci yonantu bi. Ku bëgg a jege yonantu bi ëllëg yawmal qiyaam, ñu bokk ci ñi ko gën a jege, tabaarakallaahu, mooy bëri loo julli ci yonantu bi. Moo tax yonantu ba ko waxal boppam: awla naasi biya yawmal qiyaama aktharuhum alayya salaatan. Ki gën a yell ci man, place ba ma nekk ëllëg mu nekk fa, mooy ki gën a bëri looy julli ci man rek, kooka mooy moomay gën a jege ëllëg yawmal qiyaama. Alfaidatu thaniyata ashra Mooy najaatul abdi min addu'aa'i alayhi bi raxmil anfi. Mooy bëri loo julli ci yonantu bi dana waral yow ñaan ak toskare du dal ci sa kaw. Te yonantu fa ñaanoon, fa ñaanaloon toskare ki julliwut ci moom. Dafa daan wax ne: raxima anfu rajulin sukirtu indahu falam yusalli alayya. Yow nag boo jullee ci yonantu bi, mucc nga ca ñaan ak yonantu googa. Ne torox na ku torox mooy koo xam ne dañ maa tudd, mu dégg sama turu te julliwut ci man, kooka torox na. Kon fu ngeen déggati Sayyiduna Muhammad, nee na sallallahu alayhi wa sallam. Faidatu thalithata asra mooy al adaa'ul aqal al qalil min xaqihi alayna, mooy jox ko li gën a tuuti ci suñu xaq ci moom. Waaye dëgg-dëgg, xaqi dëgg-dëgg yonantu bi moom, ku ko mën a jox nekkut fi. Mu ngoog, su ko defee nag, fukkeel baak ñeent mooy am ak maanaam teey ak place ëllëg, fa gën a teey, gën a tedd, nga bokk ci ña koy dëkkee ëllëg. Lu la ko mën a may, julli ci yonantu bi rek. Fukkeel baak juróom mooy maanaam tudd ak jaam bi, maanaam fàttaliku jaam bi lu mu fàtte woon. Même boo fàtte woon dara, julli ci yonantu bi sax, la nga fàtte woon mën nga koo gaaw fàttaliku. Moo tax boo fàttee dara rek, gaawal nga julli ci yonantu bi, balaa yàgg rek la nga fàtte woon da nga ko fàttaliku ci nu mu gën a gaawee. Ba ca gën a màgg nag, bokkuñu ci yi gën a màgg, mooy fukkeel ba ak juróom benn, mooy génn ak jaam bi ci ak beccangal. Ndax ku julliwul ci yonantu bi rek, beccangal nga yonantu bi. Te xam nga ne beccangal yonantu bi, ku ko def rek, maanaam torox nga. Beccangal nag mooy tekki maanaam deseel yonantu bi, ku ko deseel rek da nga torox. Su ko defee, fukkeel ba ak juróom-ñaar mooy am sababu na, maanaam am ak yërmande, yërmande Yàlla carrément. Yërmande Yàlla nag, tabaarakallaahu, ku ko bëgg a xam da ngay bëri loo julli ci yonantu bi, ndax mooy jëmmi yërmande. Moo daan wax ne: innama ana rahmatun muhdatun. Yàlla ne ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Waaye tamit ba ca ëpp doole bokk na ca fukkeel ba ak juróom-ñett mooy dappetoog sopp ak jaam bi ci yonantu bi. Maanaam cofeel ak yonantu bi, ku gën a gaaw a may rek mooy bëri loo julli ci yonantu bi. Kon buñ bëggee di sopp yonantu bi, nañ bëri lu ñuy julli ci moom. Fukkeel ba ak juróom-ñeent mooy tagg wu rafet wu bàyyeekoo ci Yàlla jëm ci kuy julli ci yonantu bi. Ku julli ci yonantu bi rek, Yàlla dafa lay tagg. Tabaarakallaahu, nga am ëllëg ña Yàlla di décorer. Waaye ñaar fukkeel ba nag mooy leer guy dolleeku ci siraat. Ku bëgg sa lumière gën di dolleeku, bàyyi ko ci 12 volts dem ba ci 24, bàyyi ko ci 24 dem ba 1000 volts, del julli ci yonantu bi. Moo tax Alquran ne: nuuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim. Jooja ngay dégg ci Alquran, kooku julli ci yonantu bi moo koy maye. Kon nag ñaar fukkeel ba ak benn mooy bijjëg barke ci jaam bi. Ku bëgg a xam barke, bëri loo julli ci yonantu bi. Ku bëgg barke des ci sa njaboot, des ci sa alal, des ci say mbokk, des ci lépp loo yëngatu ak loo laal mu barke, bëri rek loo julli ci yonantu bi. Ku la gën a bëri lu mu julli ci yonantu bi rek, gën laa bëri barke. Kon nag julli ci yonantu baa ngóog, buñ koy def nag, nañ moytandiku salaatu batara. Salaatu batara mooy salaatu ga xamut aal. Bul wax rek sallallahu ala Muhammadin, yokku ca wa ala alihi. Boo ca mënee yokk wa ashaabihi, mu gën a baaxati. Yonantu bi dafa gore, dafa wax ne liggéeyab lislaam bi fu mu hegg du man kenn, xam naa ñu ma doon jàppale. Kon nag ku ma ñaanal yiw, nang leen ñaanalaaleel. Nit ku baax bu dafa bëgg boo ko ñaanalee yiw, ñaanal ku ko jàppale ca mbaax ga, ba mbaax ga hegg fi mu hegg tey. Yonantu bee gore, waaye bëggul rek nit kuy taxaw ne man rek la, joxoñ baaraamam, loolu baaxut. Kon nag njëriñ yaa ngóog ci julli ci yonantu bi. Imaamu Malik nee na Yàlla dafa ne sallu alayhi, su ko defee nag al amru yadullu alal wujub maalam yusarifu sarif. Moo tax jullit bu nekk bu dundee ba génn àdduna mos a julli ci yonantu bi, donte wenn yoon la, xam na bàkkaar bu rëy. Waaye bu góorgóorloo ba gën ci yonantu bi, donte wenn yoon la ko def rek, maanaam julli ga moom wàcc na ko. Waaye nu mu gën a bëree gën a baax, ndax Yàlla ne sallu alayhi, yonantu bi boppam ne qulu allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika kama sallayta ala ali Ibrahim. Ba ko saxaaba yi laajee ne ko naka la ñuy jullee ci yow, waaye tekkiwul ne julli gi rek la. Ñi xatal, ñi gàtt xam-xam, boo waxee ñu ne julli gu waaye julli ci yonantu bi gu dul salaatu ibrahimiya bid'a la, te kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Déedéet, di njuumte la. Ab jàngalekat, yonantu bi jàngalekat la, mooy professeur professeur yi. Xam na ne julli yi ñuy julli ci moom fa bëri lool. Bi ko saxaaba yi laajee nag bu ñuy julli ci yow, mu génnee benn échantillon ci marchandise mi muy jaay. Waaye xam nga ne yow commerçant bi, su fekkee tey da nga xam ak client mu ñëw ne dama bëgg ma télé, ab télé laa bëgg, ndax mën ngaa génnee sa télé yëpp ne ko yii Da nga koy génne benn échantillon rek, wala nga wan ko catalogue bi, mu seet nag léegi nag lu mu cay commandé. Bu demee nag ba tànn ne man qualité bi doy na ma, moom laa tànn, mu ne ko nag ñaata nga ci soxla nag ci quantité. Waaye yonent bu toogoon ñu ne ko yow lu ñuy julli ci yow, saxaaba yi wax ko ko, kayfa nusalli alayka, mu nekk fa indi salaatu ibrahimiya, indi salaatul ummi yi, indi salaatul fatiha, indi salaatu maanaam adadiya. Kooku kon ñam muy jàngal duñ ko mën a xam. Waaye jàngalekat pire dafay indi menn misaal mu dal, mu jox ko ña muy jàngal ñi mën koo yóbbuwaale. Waaye xam nga nag, waaye rek ne salaatu ibrahima la waxoon, kon salaatul fatiha biddaa la, kenn waru koo jàngee, njuumte rek la. Dem leen ngeen seeti tabaarakallaahu Yàlla ba mu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Waaw, julleeg Yàlla googa gan la, yusalluuna ala nabi la wax di. Julleeg Yàlla googa gan la, googaa jar a xam. Dem leen ngeen gëstu ji ko, bu ngeen ko gëstoo ba xam ko, dootu leen wedditi salaatul fatiha. Waaye tamit salaatul fatiha mi ngeen di taxaw naan salaatul batra la, waaye xool leen ndax dafa am salaatu waaye xamut salaam. Ndax julleeg malaaka yi ak julleeg Yàlla ci boppam am na salaam? Déedéet. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, waaye waxu yusallimuna, wa yusallimuna xamut ca. Kon boo salaatu fatiha ñëwee, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama salayta. Xam nga maanaam kama kaaf la indi, kaafu tasbih. Yow Yàlla jullil ci yonent bi comme ni nga jullee woon ca Ibrahima. Dem leen seeti julli ga Yàlla julli woon ca Ibrahima googa mu doon wax, comme na nga jullee woon ca Ibrahima. Boobaa kaafu tasbih googu da ngeen xam ne kon salaatu ga duhul salaatu ibrahimiya la. Kon ngeen xam ne dëgg-dëgg salaatu googa mag ñëpp borom xam-xam yi tànn nañ ne mooy salaatul fatiha, mooy kama salayta jooja, kaafu tasbih googa kama salayta ja, salaatul fatiha lay junji. Waaye tamit boo jëlee inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, xool leen ko, yusalluna la wax foofa, xamul wa yusallimuna. Waaye boo jëlee salaatul fatiha tamit xamul taslim ca julleeg Yàlla ga gu malaaka ya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna rek la wax. Kon bu salaatul fatiha ñëwee ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima uxliqa, ba ba muy jeex doo ca fekk maanaam taslim. Kon nag kama salayta jooja, seeti leen kaafu tasbih ga lañ lay junji. Seeti leen tamit inna Allaha wa malaikatahu yusalluna jooja, ngeen xool ko allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima uxliqa, ngeen comparé ko. Su boobaa te ngeen gën a xuus ci imam Ali ibnu Abi Talib mi nga xam ne jullik salaatul fatiha xamoon na ko ak wax ju rëy jam ca waxoon te mënu koo xam fenn fu dul yonentu wekk ko xamal. Su boobaa dootu leen contrôler te génn julli. Julli daal comme ci yonentu bi lay dóor rek, jël leen ak gum mën a doon, bu leen bàyyi genn, bu leen fi nekk naan gii baax naag gii baaxut, gii bon naag nangam. Salaatu ga daal comme nekkul salaatu batara rek, jël leen. Salaatu batara nag borom xam-xam dañ caa wuutee, ñi dañ ne mooy salaatu gu amul aal, amul asxaab. Loolu mooy li gën a wér, moom la yonent bi ne falaa tusallu alayhi salaatan batraa. Waaye ña fa nekk naan salaatu mooy salaatu goo xam ne dafa am salaatu mais amul salaam. Déedéet, salaatu Yàlla gi xanaa kon batraa la, yusalluuna la amul salaam. Su kon nag nañ ci bàyyi xel salaatu doomu aadama yi moo xam salaatu ak taslim, muy sallu alayhi wa sallimu tasliman. Waaye salaatu malaaka yi ak salaatu Yàlla ga yusalluuna rek la, mais amul wa yusallimuna. Kon nag dëgg-dëgg bala ngaa weddeeti dara day fekk nga xam. Boo xamee sax bul weddi lu dul nga xàmmee, boo xàmmee bul weddi lu dul nga ràññee. Waaye boo boolee ko xam ak xàmmee ak ràññee di palam palam mi rek topp réseaux sociaux yi di wax loo xam ne mën na laa yóbbu safara, dafa jar a bàyyi xel. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax liñ ci xam ñi muñ ko cee wax. Yal na Yàlla defal.